Ngi noonu. Mi ngi noonu. Ndiol Walo ak Paul Menthe moo ñëw. Ndiol Walo Kaolack, Paul Menthe Thiès. Revanche nag, ndax sànq Ndiol, démb Ndiol Walo moo daan ki xam ne mooy Paul Menthe. Ndiol Walo ak Paul Menthe. Ndiol Walo ak Paul Menthe.
120 kilos.
Moo ngi noonu, Paul Menthe ak ki nga xamante ni mooy Ndiol Walo. Mi ngi noonu, revanche nag, revanche. Ñoom nag revanche ñuy bëri, revanche. Démb Ndiol Walo moo ko daan. Mi ngi noonu, waaw, may mi ngi noonu ñoom ñaar.
Paul Menthe
ak Ndiol Walo.
Babacar.
Waaw.
Démb tase nañu ñoom ñaar.
Ndiol Walo daal koy éliminé.
Bu ñu bëree démb par équipe, Ndiol Walo moo ko daan. Tey nag boo ko calculé, wax naa ko léegi, mbër bu nekk yaay bëreel sa bopp. Catégorie bii booy catégorie 120 kilos. Boo ko calculé 120 kilos daaw, ku ko jëloon Tony Junior moo ko jëloon daaw, moo nekkoon première place. Yii nag il faut boo ko gisee Ndiol Walo ci saison bi lay poids lourd, mais mu ngi wone boppam, mu ngi compétir en même temps. Paul man kenn du ko werante, day bëre. Wax naa la léegi compétition yi ku ci jël xam nga da ngay compétir.
Waaw.
Parce que itam nekk na compétition boo xam ne il faut itam ngay compétir, ñu mën la sélectionné. Ku ñu sélectionné mérité nga ko. Wax naa la ko léegi ci biir wax, parce que dama koy wax chaque jour, mbër boo buggee nekk mbër il faut nga nangu compétir, dafa am solo.
Dafa am solo bu baax.
Parce que li set boo calculé amoon na yu bari yoo xam ne mbëri door yi léegi sax da ngay gis ñu wàcc ci terrain bi di bëre, parce que xam nañu li nga mën a amee ci lutte simple mënoo ko am ci lutte dóor. Da ngay am xam-xam, da ngay am connaissance, da ngay am xaalis. Loolu yëpp avantage la ci mbër. Dëkk bu ngay dem compétir foofu boo ñëpp si dina am ñaar balaa ñett yoo xam ne dina leen topp. Loolu avantage la ci mbër. Mooy Ndiol Walo. Ndiol Walo bu nekk mu ngi ci àll bi, fu nekk mu ngi dem compétir. Loolu mooy avantage mbër. Mbër il faut nga nangu génn di compétir. Wax naa la wa, il faut nga compétir.
Waaye di leen fàttali le 25 mai petit promoteur mooy ñëw. Mise 15 millions ca arène nationale. Grand prix de Zador ndeysaan. Ñi ci woo amateur yëpp mu ngi noonu. Ndiol Walo ak Paul Menthe. Paul Menthe lañ jàkkaarloo, Ndiol Walo moo ñu woon ginnaaw.
Côté production dimanche bi di ñëw bu del si waatee muy le 25.
Moo le 25.
15 millions.
15 millions la teg.
Du caaxaan.
Du caaxaan de.
Ñu ngi wër tabaski incha allah. Quart de finale sax day am.
Day am.
To lu ma gën a neex mooy deux catégories la.
Deux catégories la.
Babacar, loolu bu may ko kaas ci listem dafa yàgg. Wax naa leen Dakar trois catégories xëju fa.
Xaju fa déedéet.
Deux catégories moo gën a kii, deux catégories baax na. Boo ko calculé tey amoon na lemb bi bara def ko pénalisé woon, parce que boo tegee dëkk ba am dëkk ba mesure léegi baax na pour nga ñëw Dakar ñu teg 2 millions mu ba 3 millions ñu def ko trois catégories. Kale teg 1 million fale, yow ngay paas di ñëw nga compétir fale moo la gënal.
Moo la gën a nga ñëw fii.
Bu tegee 10 nag encore am na mbër yoo xam ne ay nag la ñu bëre. Bu ñu tegee nag yow nga dugg ci oto yi di ñëw nga yem village yi bëre. To village yi boo ko calculé chaque dimanche, chaque samedi lambi ñu ngi daw. Comprendre nga? Moo tax compétition dafa nekk compétition xam ne il faut ngay bëre.
Moo ngay bëre.
Comprendre nga? Aha.
Waaw, moo tax am na solo. Nee naa leen loolu le 25 la, waaye arbitre woowaate na leen.
Ndiol Walo ak Paul Menthe.
Aca arbitre.
Ndiol Walo moo représenté Ziguinchor, Paul Menthe moo représenté Thiès. Individuel la nag, deuxième journée drapeau chef de l'État, 25e édition. Waaye bu leen fàtte la 24 mai tamit mooy signature bu mag bi diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Waaye Ada signature artiste yi mooy ma jàgg Ibra Naajo, loolu la 24 mai la. Waaye ñu ngi noonu, Ndiol Walo ak Paul Menthe.
Mu ngi dox. Nee na nga yokkal ko lumière.
Attention, Paul wër na ko, Paul wër na ko ndomba, Paul wër na ko ndomba, Paul wër na ko ndomba. Ndiol Walo bañ na, Ndiol Walo déclenché na ko mbot. Paul takk na ko, Paul takk na ko. Laa ilaaha illallah. Paul Menthe ak Ndiol Walo ñu ngi bëri lu neex ñoom ñaar.
Ñu ngi bëre. Ñu ngi bëre.
Paul takk na ko, mu ngi koy jéem a mbot na ko. Luy xew? Laa ilaaha illallah. Lan moo xew? Lu xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Paul Menthe daa génn. Nee na Paul Menthe daa génn. Nee na Paul Menthe daa génn. Nee na Paul Menthe dafa génn. Paul Menthe génn. Paul Menthe jël na avertissement. Paul Menthe jël na avertissement, nee nañ daa génn. Mi ngi noonu, jël avertissement. Mi ngi noonu.
Aca arbitre bi, combat bi mu ngi
Mi ngi noonu. Donc jël avertissement instant yii nii, allure bi nga xamante ni nii Paul Menthe moom la doon daw, da ko mën def ko wàññi parce que laalante ne ñoom ñaar. Mi ngi noonu. Ndiol Walo ak Paul Menthe. Paul koy jéem a manœuvrer, dawal ko plaqué, kal na tànk ba. Ndiol Walo koy mbot, daan na ko. Paul Menthe daan na ko. Paul Menthe daan na ko. Nee na daan naa ko juróomi yoon. Nee na daan naa ko juróomi yoon.
Paul Menthe mafan
Paul Menthe daan na ko.
ala yen ke xaye.
Paul Menthe daan na ko. Démb Ndiol Walo moo ko daan démb. Tey Paul Menthe day daan ko tey.
Moo ko daan
Mi ngi noonu.
Il faut mu confirmer.
Waaw, il faut mu confirmer tey.
Parce que boo ko xoolee ci équipe bu Thiès, mooy capitaine bi, mooy doyen bi, mooy poids lourd bi.
Mooy capitaine bi.
Kan? Paul Man.
Paul Menthe. Kon boo ko calculé, Ndiol Walo démb moo sooy Kaolack bu ñu dem final, moo nekkoon seen poids lourd.
Waaw. Moo seen poids lourd.
Kon boo calculé nga nekk poids lourd booy di daan yow, boo dee il faut nga confirmer.
Waaw, il faut nga confirmer.
Moo dal Paul. Paul lii moo ko waroon tey.
Waaw.
Parce que boo ko calculé équipe de Thiès, boo ko calculé ñoom ci bokkuñu sax ci troisième place, bokkuñu ci quatrième place.
Waaw.
Kon lii rek la ñu mën a kii tey, catégorie de poids.
Waaw.
Moom mu gagné poids am, bu gagné poids am rek mooy liggéeyal na boppam, liggéeyal na Thiès.
Waaw, liggéeyal na Thiès.
Moo tax moom mu ne moom assuré na.
Waaw.
Nga gis Boy Faye léegi bu mu daalee premier combat am, wax na moom du daalu tey.
Waaw.
Xam nga lu tax? Boy Faye Ziguinchor moom la représenté, Ziguinchor moo organisé drapeau chef de l'État.
Ba pare boo seetloo Boy Faye démb ba léegi Ziguinchor heure bu moom victoire combat yi nga xam ne Ziguinchor bëri na ko, moom da ko am ndam.
Mooy dëgg. Xam
Tey mu ñëw premier combat am tamit amaan ndam. Waaye ñu ngi jëm si plateau bee.
Ah moo tax Waaw.
Mi ngi noonu, 76 kilos suma juumul. Mi ngi noonu, attention, mu koy forcé, da ko bëgg a génne, génn na, génn na. Kaffrine ak Tamba la, jeex na, am na ndam. Jeex na, Kaffrine am na ndam.
Kaffrine am na ndam.